Dikkati naa lépp gaa ngi mel ni tulleeg maale ci réewum Sénégal. Tension. Tribune yéen kaayib des média bi naan man finance publique yi day gaa yaa ngi tey saañ ay leb yoo xam ne maar day taali rek. Yéen kaayib des média bi naan man lu toll ci 1088 ci milliards day lewe nañ leen. Sénégal naan doyalu ma duma ca yem, ma ne ko fu mu jëm. Tribune naan man ma nga jëm moom Sénégal fas yéene leveeti 658 ci ay milliards. Mu naan maan ma faram fàcceel la, ma naan ko naay ca. Mu naan maan 210 ci milliards day ma nga war a jugee ci bon assimilable yu trésor yi, 448 ci ay milliards ñu war leen xaar ci obligation assimilable yu trésor yi. Juróom-ñetti réew yu UEMOA fas yéene mobiliser boo leen boole 3075 ci ay milliards yu xaaj. Loolu lépp nag ci marché titre public diggante avril ak juin bi. Les Échos yéene kay naan maan loo ci manti dégg signaux yi moom xonq na, ma nga ni cur si dee nga naan Sénégal day yaa ngi ci guute goo xam ne maar day taali. Réew mi nag soo moytuwul mën nañ dem ci défaut fii ak 2027. Tension ah Sénégal nag ñu koy tudd ci peggug réew yi ci mel ni Mozambique ak Malawi. Les Échos naan maan ñoo ko wax de, nee nan fi mu ne dar dari nan bay diiroo mbagg ak ñooñee. FMI ci boppam xamle ni saafara gin mën a def ngir ñu mën cee génn, soo moytuwul nag mën naa étouffer askan wi, fàtt leen ba dee suñu mën a noyyi, te lépp nag dardaree seen wàllu koom lay daal di jógee, moo tax du ko def. L'info naan maan loo ci man ci déggit jàppal lii: station yi service yi moom toq am na ci yoo xam ne toq essence jógewu fa. Essence bi fi mu ne mi ngi tàmbalee tegu friction. Am na ci station yoo xam ne ci capital bii di Ndakaaru fi mu ne tàmbali na noo jeexal essence moom jaayatunu. Autorité yaa ngi defub assurance ba maar day taali. Yéen kaay bi naan maan tension fegu leen, yenn si station moom jeexal nañ ko fayal looxu. Tribune yéen kaay naan maan waxtu woowu day la ñuy waxtaanee ci réew mi moom moo di nag soppi article L20 ak L30 bu code électoral ba. Laaj ba moom moo di ndax président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dina nangu nag forcing gii ñu def ko ci réew mi. Yéen kaay bi naan liyee laaj bi ah. Yéen kaay bi des média bi naan maan en tout cas FDR ña nga jël projet de loi ba lem ba mu jekk tàbbal géej. Vox Pop naan maan manifester la ñu wax ni boo moytuwul dees na ko amal ci Sénégal gi yépp ngir ñu retirer boobule loi nga xam ne ab imposture législative lañ ko duppee. Laas naan maan FDR day ña ngay mer ba maar day taali, ña nga naan bi le projet de loi duñ ko laal, duñ ko jege, tey duñ ko doxal ci réew mi. Tension ci Le Peuple Quotidien ñu fay xamle ni ab loi la boo xam ne dañ koo jëlal mesure, natt ko ba mu jot Ousmane Sonko ñu solal ko ko lépp nag ci coowal contumace la. Le Point ci naan maan loo ci manti déggit moom Théodore Montreuil ma nga naan tension, loi bi même buñ ko yóbboo ci Assemblée nationale mu jaar fa, député yu opposition beeg président de la République mën nañu ñaabar ñaabari saisir Conseil constitutionnel, joxe ay argument yoo xam ne mani la loi bi mënees na koo tàbbal géej à tout moment. Askan wi it ñenn ñi mën nañ jàpp ne ab loi d'amnistie la goo xam ne ñenn ñi lañ ko jagleel, heure bu ñu falee nguur ñu soppi nañuy doxeelee élection ci réew mi. Loolee Théodore naan tension ah mën naa salfaañe nag nees tëralee yoonug réew ma. Vox Pop naan maan lin tëral te mu dox ci réew mi te tenkiw rek la dégg fi mu ne moom moo di njàng meeg njàngale meeg gréew ya. Am nag protocole d'accord boo xam ne gouvernement nga xaatim na koog G7, gréew ba daal dinay jeex tàkk ci réew mi. Premier ministre naan leen dem leen ak xel mu dalan, ndax lépp loo xam ne xaatim nañ ko ak yéen dees na ko respecté. Te sax ma nga naan leen jox nañ digal ministre yi gabuk 150 heures yi nga xam ne perdre nañ ko, nan xool nun ko tasaaree waaye na ma. Le Soleil naan maan protocole d'accord am na diggante jàngalekat yi gouvernement gu réewum Sénégal. Moom premier ministre naan leen lépp loo xam ne war nañ ko ak yéen te loo xam ne it mën nañ koo def du leen ko lankal ba la zi, waaye ma nga naan leen nag intégré leen réalité yu contexte yi nekkee ah lu mu neex neex bu leen fàtte contexte ya. L'Observateur naan maan coow li mooy coowal Farba Ngom ak téléphone portable yi. Fi mu ne daal daanaka Farba dafa mel ni set na ca wecc. Yéen kaay bi naan maan coup de théâtre judiciaire daal moom ci dossier Farba Ngom ba. Chambre d'accusation tàbbal na géej bépp acte de procédure boo xam ne PV numéro 28 ak numéro 50 moo ko defoon ci Farba. Réquisitoire introductif ak supplétif yi nga xam ne procureur defoon na ko daanaka dugaloon Farba ni ruba géej ci coowal téléphone portable yi. Loolu lépp chambre d'accusation bi annulé na ko, tàbbal ko géej. Parquet général bi nga xam ni dafa waroon pourvoir en cassation te defu ko, tax na dossier bi ci boppam tëj nañ ko. Coowal téléphone portable ak Farba Ngom kay sunu gannaaw. Maître Boubacar Cissé naan lii rek ña ngay dox ci sunu yoon, waaye honneur ak dignité lañ cay doxee, yëkkati sunu bopp ca kaw te xam ne lii ci génnu Farba lay mujjee, te génn goo xam ne tex tex may ree rek. Libération yéen kaay naan man en tout cas chambre d'accusation bi moom lépp luy procédure loo xam ne tegoon nañ ko Farba ci ñaari téléphone ya tàbbal na ko géej. PV d'audition, PV d'arrestation, réquisition supplétif, lépp loo xam ne mani la taxoon nañu inculpé Farba nee na tàbbi géej. L'Obs naan te tàbbi na géej ah. Vox Pop naan maan booba day waa Pastef, Ousmane Cissé mi nga xam ne dàq nan ko lan mënta digérer, ña ngi koy naqarlu ba maar day taali. Ña nga naan pilier majeur bu Pastef la, waruñu koo dàq. Direct News naan maan fi mu ne day bataayu ñaari gardien yi dina am ñaari kuy ci mbalka mbëkkante mënta ñàkk. Yéen kaay Pape Jogay bi naan maan tension ma naan yéen kaay Pape Jogay bi.
Bi mbaadu tension nga may wax? Mu naan man tension gi bokkut ak sa bos. Tension gi ab yëngu-yëngal la goo xam ne mënta ñàkk. Ma ni la dina am ci combaxtal ndawu exécutif gi. Président Bass mi nga xam ne mooy gardien bu constitution bi ak premier ministre mi nga xam ne mooy gardien bu révolution bi. Yéen kaay bi naan man jàkkaarloo balaa neex laale ba ñaam te lii laale force. Yéen kaay baa nga naan man lépp nga door ba Ousmane Sonko wootee sulier gee naan régler leen désordre gi mbaa ma régleel ko sama bopp. Ñu ne déeta waay, 24 février Ousmane Sonko naan maay le gardien de la révolution. Ayu bés lan ca te conseil des leaders bu coalition Diomaye président am président fëgg dënam ne Pastef laa bokk, sargalit ñi nga xam ne ñoo bokkoon ca coalition 2024 ba fal ko. La mujj ci bataille à distance bi, yéen kaay bi naan man tension mooy soppi gi nu bëgg a soppi par force code électoral bi. Ñu ne déeta waay, président taxawal ay soxnaam fondation Sénégal solidaire, loo xam ne premier ministre Ousmane Sonko masusa ànd, naan gestion nguur gi nañ ci génnee suñuy njaboot. Tey président woo ñaari soxnaam jébbali ab fondation naan leen doxal leen alal ba ji. Waa Pastef doon xaar dàqu Baye Mayoro Diop. Yéen kaay bi naan man ñu dàq seen ñooñ docteur Cissé. Boobaak léegi yéen kaay bi naan man xataraayu gaa ngi mel ni tulleeg màlle. L'Observateur naan man yeneenu xataraayu ci réew mi du yàgg de, ndax nag maire yi nees ko yoree 2026 bi, Cour des comptes ma nga débarqué ci 16 ci commune ci réew mi, 115 ci ay milliards. Yéen kaay bi naan maan waa Cour des comptes nga koy yër yër goo xam ne maar day taali. L'Enquête naan maan collège des délégués bu TDS SA ña nga naan nit nan ñëw yër yorinu seen kër googee, ndax nag dafa mel ni yàqte gu mat moo ca am. Gestion ba day gaaya nga naan turbulence dëgg moom moo ca am. Premier ministre mi nga xam ne mission non essentielle yi tere na ko. Yéen kaay bi naan maan waxtu woowu day moom DG ba ma nga ànd akub délégation bu rëy lool. Yéen kaay baa nga naan maan demub voyage am na ci source yoo xam ne ña nga naan diggam ak Eutelsat la, waaye diggam ak TDS ay contrat la yoo xam ne équilibré wul woon, te Nafissatou Diouf dàqoon na ko yàgg na. Sud Quotidien naan maan booba day Alioune Tine Africa Jom Center wax na nag ci souveraineté gi nga xam ne lu nu yàgg wax la sunum réew mu taxaw fi, wala it loo xam ne nguur yi salfaañe nañ ko yàgg na la. Yéen kaay bi naan maan en tout cas def na ci waxtaan yu am solo rek. Tribune yéen kaay naan maan booba day coowal Fatou Aziz Dabala la ak Waly Ganoga. Division des investigations criminelles ma ngi cay def prélèvement de. Yéen kaay bi naan maan ay test ADN lañ leen di defal. Libération yéen kaay naan maan juge ba day moo ordonné ay prélèvement. L'Observateur naan maan loo ci man ci dégg ci analyse yi ñoom enquêteurs yi dinañ ko comparer ak la nga xam ne fekk nañ ko ci yaramu ñaar ñi nga xam ne faat nañ leen. Enquêteurs yi dañoo njortu daal ne mbir mi pratique intime daal ma nga ca yoo xam ne andi nay jiixi jaaxate lambeer loo na xel, ndax dossier bi yéen kaay bi naan man soo moytuwul coowum pratique intime yoo xam ne xóot na ba jéggi dayoo, xóot goo xam ne foo ko natt weesu na ko, te daanaka nga mën ko méngalee bu wàllum sëy. Lii mën na caa génn à tout moment. Tribune naan maan waxtu woowu day ñen mujjee jàpp ci coowal góor jigéen ba loo ba nga xam ne moo ànd ak adjoint au maire ba tàbbal na leen kaso. Libération yéen kaay naan maan waa ji di commerçant bi tan jàppe woon ko cib stade foofee ca Saly. Yéen kaay bi naan maan ab bomb la daanaka rek, daanaka bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ëpp far ci gaay yi. Juróom ñett ci ñoo xam ne jàpp nañ leen te ñu njort ne ay yoos lan, juróom benn yi moom dëggal nañ ne ay yoosama. Présentateur bi nekkoon ci télévision fii ci peggu Mermoz, yéen kaay bi naan maan moom xamle na nit yoosama. Juróom benn yëpp def nañuy aveu, xamle ni kay ay faram la nu woon. Ñenn ñi sax xam lan ni séqunu woon mbëggeel de, daf leen doon fay ñu nekkal ko ci ak moom. Te moom waa ji ci boppam keroog na bëtuwulan def nay ay aveu yoo xam ne ban ko comparé ak leen jëlee ci téléphone am ba. Yéen kaay bi naan maan ñaari loxo ci bopp maar day taali, moom daal toj na réew mi diggante Ndakaaru ak Saly, dëbb na ko ba mu mel ni suul ak bëgg jaxase na ko mani la, ndax dafa nekkoon ci diggub filière goo xam ne sëyante daal ci góor ba maar day taali moo ca amoon. Yéen kaay bi naan man adjoint au maire ba moom yóbbu nañ ko kaso, waaye explication am ci boppam moo leerul. Wax na daal ne cuisinier serveur la woon ci hôtel buy pe fii ci Ndakaaru, fa la gisee waa ji nga xam ne ñi ngi ko jàppe ci stade ba ca Saly, fa la xamee ñeneen ñoo xam ne borom ñaari tur yi leen, te moment bi ñi ngi leen di wër-wër goo xam ne maar day taali. Ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.